Bëgg a ñëw Ndey Ndaak ak a mën a way.
Ak a bëri feeling.
Kii bëgg a way, kii bëgg a ñëw, Ndey Ndaak ndaanaan la.
Ak a dégg jat.
Lu mu mës a way it la. Dior.
Dior, l'enfant chéri du Sénégal.
Ayca.
Mbaa attan ngeen ko cas langu sañse maa ko taas bu doon course maro fas e may first te may last. Sañse man naw ma ci mas bari feeling ànd ak caas jaloux yi ci seen xol maas ne leen nañu dem yi gas. Yéen kaay leen xool fi ma génn, kaay leen seetaan ni ma sañse. Boo mënul dangay bàyyi ñi mën sañse wane seen bopp. Jekk naay, taaru na, rafet naay, leew na la. Boo dee jéem dangay bàyyi ñun ñi mokkal wane suñu bopp.
Yow waay Samba kir jéembaan du ko mënta tabax day yàq ban. Sañse day feeñ ci yaram, sañse dama ko ñett laay li ma sañse nii xolal man dama ko yilif sañse ab dikk la ajal.
Yéen kaay leen xool fi ma génn, kaay leen seetaan ni ma sañse. Boo mënul dangay bàyyi ñu mën sañse wane seen bopp. Jekk naay, taaru na, rafet naay, leew na la. Boo dee jéem dangay bàyyi ñun ñi mokkal wane suñu bopp. Ah, bul solu, bul summiku, sa jikko ji solal na la. Li gën ci nit bi sangu du ko summi, loolu jikko la. Yow taaru xool, taaru xool mooy li gën ci nit, du ràpp te du furi. Yeah. Kon ki ma waajal, ku mu waajal, ku mu waajal du am defet. Ki ma waajal Fi ñuy génne ndaanaan yi la ma génne, bu ma ràccee rek dëkk bi.
laay léegi la laa. Am nga jas, am nga jas.
Madia Style mi ma waajal, Ñanga Fashion HLM mi ma waajal.
Sañse da nga ko ñett.
Myriam Faye Déde Reef mi ma waajal.
Laay dëgg ko ilif.
Ay bu ma sañsee rek dëkk bi.
Am nga jas, am nga jas.
Assurance Seydou privé mi ma waajal.
Kaay leen xool.
Bigué Ndoye collection mi ma waajal.
Doo am defet.
Oli Idol tey mi ma waajal. Ay bu ma sañsee rek
ku la waajal.
Jules Fashion borom buur mi ma waajal.
Doo am defet.
Fatima Da Ibrahima mi ma waajal. Bijouterie Solution mi ma waajal. Ay bu ma sañsee rek dëkk bi yëngu.
Doo am defet.
Nee naa la Adja Makeup sama doom.
Yow da nga ko ñett.
Amina Mbaye, madame Tall du ma bàyyi.
Sañse dëgg ko ilif.
Ndeya xeer kooku sama nit la. Ay bu ma sañsee rek dëkk bi yëngu.
Sañse da nga ko ilif.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.